Moo tax yitte bu rëy la doomu aadama yi war a def ngir di góorgóorlu ci nit ñi bañ a fàtte Yàlla, bañ a fàtte yawmal qiyaam. Presse bi kenn jiituwu leen ci. Man damay wax ne ñoom métier mii leen Yàlla jox, mën nañ cee am Yàlla ci kaw buñ ca wutee Yàlla, parce que métier mu doy waar la. Ñu fexe di tegal nit ñi programme bu baax, di oo nit ñi ci bàkkaar dangereux ba ca nekk ak ni mu garaawee, di woo nit ñi ci àq ak ci riba, di woo nit ñi ci ñàkk kersa ni mu bone, di woo nit ñi ci bépp jikko bu yiis bu bon, di informer nit ñi que ne diine mooy sauvetage, bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko nanguwul. Doomu aadama mënul rëcc lu dul dafa dellu ci Yàlla. Loolu kenn gënu leen cee ay pour ñu def ko. Mais lan lañ lay tegal? Ay vie privée jàmbur rek, ay vie privée jàmbur rek. Jabaru jàmbur bu tas lu sa yoon, jëkkëru jàmbur bu njaaloo lu sa yoon, lu sa yoon. Beneen bi ci des mooy ay coowu politique yu ñàkk fayda yoo xam ne yow doo xam sax lu tax ñu di ko yëkkati. Yow imagineel fi réew mi toll ak ñi ne ci ndox mi. Boo jaaree fii Kër Massar, gis ñi ne ci biir ndox mi, gis ni ndox mi xeeñee, yow li ngay njëkk a laajte mooy est-ce que dëkk ci boor yi sax wóor na? Ñooñu ay pexe ak bañ nit ñi fa, parce que bon, nit ñi commencé nañ leen fàtte de, jàpp nañ ne ndox mi jeex na, te ba léegi am nañu dëkk ci biir ndox yu salte yooyu la. Ñooñu fexe ba kenn du leen fàtte, ñu di ko waxtaanee ak di wuti solution yu ko def. Waaye ñi ngi ci ay troisième mandat. Lan mooy troisième mandat? Lan mooy troisième mandat? Baykat yi ne fee ca àll ba, kenn xamul seen bay lu ca nekk. Ñi ne fii ci ndox yi di sonn, am ñu seeni liggéey yàq bu yàgg, ak yeneen ak yeneen yu nu mën a wax. Waaye koo dalal ci rajo mbaa ci télé, li nga koy njëkk a wax mooy ndax président bi dina def troisième mandat wala du ko def. Waaye loolu lan la joteeg jafe-jafe yi nit ñi di dund, ñu war ko wax ba mu sotti? Amalul jafe, amalul Sénégal yi benn njëriñ. Ñu dëkkal ci rajo yeeg, ci télé yeeg, ci journaux yi, troisième mandat, troisième mandat. Loolu ban njëriñ la ñu amal? Débat yooyu dafa war a jeex Sénégal, dafa war a jeex ci Sénégal. Moo tax man d'accord naa président ku ci wax mu dàq la, man d'accord naa ci loolu, te bañ cee wax, parce que wax ci wax ci ne ci président génn wax, ne ci génn wax, génn wax jëm fan. Est-ce que moom mooy fal boppam? Est-ce que moom mooy toog di wax ne su ma neexee troisième, bu ma neexee cinquième? Yow nga am constitution, constitution bi ne ku def ñaari mandat jeexal nga demal. Président ci boppam moo ko rëdd ne ku def ñaar jeexal nga demal. Man am naa ñaar, pare naa ci. Nga forcé ko ne ko foog nga waxaat, foog nga waxaat ne du ma ko defaat. Te yow mu toog ak yow àddina yëpp wër ko, mu ne Sénégal kenn mënu fi falu lu ëpp ñaari yoon. Man bii mooy sama ñaareel, bu jeexee pare naa ci. Heure bu la neexee ubbi sa rajo ak sa télé, way troisième mandat, président da ngaa war a leeral. Na wax ne leeralu ma. C'est-à-dire loolu bu nekkul woon ci boppam sax, bu yàggee ñu def ko ci boppam. Ku am ñaar demal, am naa ñaar dinaa dem, nga ne ko yow est-ce que di nga ko defaat sax? Loolu lan lay tekki? Lan la? C'est-à-dire divertir nit ñi la. Nañu wuti yeneen débat. Lenn dong laa ci d'accordul nag, mooy képp ku ci wax, wax ko ne ko munoo koo def mu dàq la, ku ne ko mën nga koo def mu bàyyi la. Loolu moom dug maandu. Moom koy li jaadu woon mooy man du ma ci wax te kenn du ci wax. Ku ci waxee A ak B yëpp dama lay dàq. Buñ la ci laajee bu ci wax, sañ na ko, parce que passé nañu. Nañu liggéey te bàyyi caaxaan yi. Nañu xool jafe-jafe yi ni ci réew mi, nan la ñuy fexe ba liggéeyee ko. Loolu moo jaadu. Journaliste yi, débat boobu duñ ko mës a bàyyi, dañu koy poser ay atu Yàlla. Jafe-jafe yi di fi nekk te kenn du ko gis, troisième mandat, troisième mandat, te loolu war na jeex. Yooyu nag mooy yi nga xam ne amalul Sénégal yi benn njëriñ, te du ñu dalal benn boroom xam-xam mbaa nga gérer ministère bu ami jafe-jafe, ñu teg la, au lieu ñu laaj la jafe-jafe yi, ñu lay laaj yow est-ce que président dina ko def wala du ko def. Mu mel ni léegi constitution kontul dara, kontul. Président bi mooy toog rek, bu ko neexee mu ne dinaa def troisième, bu ko neexee mu ne dinaa def quatrième. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk programme. Loolu ñàkk programme dong la, mooy amuñu lu ñu leen jox, nañu xool lu ñu leen di divertir rek ba nit ñi mën cee jàpp di ŋawtu ŋawti di coow rek suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Te Sénégal yi dañoo bëgg.